Danga maa xàmmee xàmmee woo. Eh jànk jànk bee waaye waa 7TV ñoom kan lañ jox
Ñii lu ñu xewle? Ñii lu ñu xewle?
Ay dafa garaaw ka mag kura Macky bu dof bi fii ngay liggéey.
Non, non, gis nga soo feeñee si télé bi.
Salaamaaleykum. Ani ki teewoon micro bi? Waa kii neex na waaye am jeexagul mais gisuma ko.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku sénégalais yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu presse bi fi teew yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan ci réew mi. Di ñëw rek di leen wax lan moo tax tey jii ñun ñu daje fii nii. Ah, defe naa ni kenn ku ci nekk ñi fi teew nii xam na lu tax ñu daje fi. Mooy tey jii jigéen dafa néew doole fépp ci Afrique, rawatina ak Sénégal. Ma créé lii tey jii nag pour ñu am justice jigéenu Afrique. Dama ni Adji Sarr daf nu yëngal, mais dafa fekk boobu nu mer, dafa fekk boobu ñu ñuy torturer, dafa fekk boobu ñu ñuy rey, dafa fekk boobu ñuy violer suñuy doom, dafa fekk boobu ñu ñuy takk di ñu toroxal, te ñëpp xam ko ci àddina war képp képp Afrique. Dafa doy, dañu bëgg justice pour suñu bopp. Dañu sonn ci ñu ñuy use, dañu sonn ci ñun jigéenu Afrique bu ñu soxlaa di ñu utiliser. Dañu bëgg ñu jox ñu sunu àq ak sunu yelleef, ba bu ñu amee lu ñu naqari, justice taxaw ci. Loolu moo waral sunu teewaayu tey fii, te di ko ñaan ci Afrique gépp, ndax fépp la jigéen bu ñuul sonnee, amuñu baat. Ñu bëgg nag di ko wax bépp koo xamante ne ni yaa ngi nekk ci boppu réew ci Afrique, foo mën a doon, ñu ngi lay ñaan, bu ñu amee lu ñu naqari, ñu taxawal ñu ci. Ñun ñooy yaay yi, ñun ñooy maam yi, ñun ñooy tante yi, ñun ñooy bàjjen yi, te amuñu cër. Bu ñu amee lu ñu naqari, dañuy dem sëngeem jooy ba suñu xol sedd. Tey mën naa sol nii ma solo toog, mais tey am na sama moroomu jigéen bu sëngeem du jooy. Tey am na sama moroomu jigéen bu yor bokk doomam taxaw di yalwaan. Tey am na sama moroomu jigéen boo xam ne tey mi ngi ci kaso bi tëdd, amul baat, kenn xeexalu ko.
Tàccu leen loolu, tàccu leen loolu.
Tey jii nii Adji Sarr dafa nekk sunu doom, yaayam dee, ñun ñii yaay ñu am doom yu maaseeg moom. Tey bu ñu dee woon, lii mooy am ci sunuy doom. Ñun kon réew mi dañ ñu war a jox gëdd, dañ ñu war a jox sunu cër, dañ ñu war a jàppale. Jigéen bu taxawee ni la danga ma def dara, yow ko góor ki, setalal sa bopp pour ñu jox ñu sunu cër. Sonn nañu, tàyyi nañu di ñaan. Lii xew barki démb fii, 14 doomu jigéen dee ci, ñi ci dee jigéen na leen jur. Tey ñi ngi fii di wax, mais seen yaay yi seen xol yaa ngi metti, bu ñuy lekk di xalaat seeni doom, bu ñuy tëdd di xalaat seeni doom. Te yooyu yëpp war na am justice. Ñooñu dee nañu, xamuñu lu xew. Sénégalais amul ku bëggut a xam li xew ci Adji Sarr. Ñëpp ñoo ko bëgg a xam pour ëllëg sunu doom yi di ñëw ñu mën a am paawa. Te jigéen bu amul paawa ci réew, réew moomu ci dëkk dëkki la ñuy dëkk. Dëkk naa Amérique 25 ans. Avant ma fay dëkk, dama wër monde entier, xam ni réew di doxee. Sénégal ni ñuy def jigéen metti na ak Afrique. May ñaan nag lii li tax ñu woote ko, xam naa ni ñu bari dañu yéex a ñëw, mais Xamoon naa bu ñu toogee ba mu yàgg heure beeg yooyu te bëgguñu fi guddee, di wax ni justice rek moo ñu fi tax a taxaw pour bépp jigéen. Loolu rek lañ doon ñaan, moo tax ñi ñëpp ñëw fii. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di gërëm réew mi yëpp, di wax ni jàmm rek la ñu bëgg ci réew mi. Bu ñu sañoon réew mi day melo, ndax boo génnee ak fii nii Sénégal, réew moo taxaw ni Sénégal, ñu ne peaceful country. Loolu bëgguma kenn yàq ko. Ñun dañu yàgg ci àll bi, xëy na at yi bariwul, waaye ba ñuy génn fii ay tutànk la ñu woon. Boo nee Sénégal rek ñu ne peaceful country. Kon maa ngi ñaan peaceful boobu yàlla na ko ñëpp jëriñoo te ñu jox ñu suñu cër. Loolu rek moo taxoon ñu ñëw fii. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaam.
Asalaamaaleykum adduna bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di sant ñëpp aussi ci seen teewaay yéen, surtout journalistes yi. Man xaw ma su ma den def lu rëy tey fu ba jëm, parce que lii benn affaire bu ndaw la bu ñu bëgg a jàllale benn message, mais gis naa ne ñëpp tey teew nañ fi ci presse bi te lii lañ doon xaar ci ñoom. Ñu ngi leen di remercier. Ah, Koura Macky wax na ba, Koura Ndiaye wax na ba pare, moom mooy représenté groupe GSM ak groupe Support Sénégal. Ñu ànd ak représentant waa moom sa réew, ñu nekk fi ne ñoom tamit dañuy ñëw jàpp ci combat bi. Gëj naa wax naam, mais lu yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole. Dama di ndey, di bàjjen, di tante, rawatina doonati maam, ndax ku ma xool tey sama taxawaay di nga xam ne màgg ñëw na. Ñuy dund nag ci ay difficulté. Waxuma man sama bos, parce que man sama bos defe naa du lu ñu mën a wax, parce que jàll na ba pare. Mu am sama yeneen moroom yu ciy jaar, mu metti lool. Ñii ci biir sëy la ñuy nekk, ñi nekk ak seeni nijaay, ñi nekk ak seeni maam, ñi nekk ak seeni jarbaat. Ñu gis ne ku ci mel ne kaawu ay ñoom bintulum ñi passé ak xale yu ndaw yu tuut tànk yu jigéen yi, ñi ñuy jël di leen tëddee, di leen violer, ñu ciy teg suñu bët, réseaux sociaux yi di ko jàllale, mais on peut rien faire. Amuñu fu ñu dem, mënuñu wax. Nous voulons juste la justice pour bépp jigéen bu Afrique wala bu foo munti nekk si àdduna, parce que këramatu bi suñu borom bi def ci jigéen dafa mel ne nit ñi dañ koy faral di fàtte, parce que jigéen dafa nekk magasin. Jigéen mooy magasin bu mag bi gën a mag bi Yàlla sàkk, ñu denc ci secret yi gën a sori. Benn sëru jigéen mën naa takk 100 tuba yu góor. Kon il faut que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si kër yi ak suñuy yaay ak suñuy mag ak suñuy rak, ñu jéem a ritaxal dëggante yi te ñu fexe communication am. Ñun yaay yi, ñun doom yi, ñun tante yi aussi, ñu fexe suñu bopp ba ñu dimbali ñu, muy état bi, muy kilifa diine yi surtout. Maa ngi leen ciy woo, ndax réew mu am diine, réew moo xam ne am na état, ñooñu ñoo war a njëkk a jóg pour ñun suñu doole ñu xeex lañu ko. Maa ngi woo àdduna bi yëpp, di woo chef religieux yi, di woo kilifa diine yi, di woo kilifa caada yi, ñëpp maa ngi leen di woo pour ñu taxawal ñu. Bu jigéen jooyatee, mu xam ban buntu lay jaar pour ñu fajal ko naqaram. Di ci woo nag Ndeye Saly Dieng, ministre de la justice, ministre de la femme, de l'enfant et du genre, parce que moom fii waroon na fi taxaw, mais ku ne xam na ne tey la seen ndaje mu mag bi, moo tax ñu yemale ko fii. Kon maa ngi kontaan ci presse bi ñi fi teew ñëpp, mënuma lim vraiment yéen ñëpp, TFM, Walf, nu mu tuddati, Sen TV, ah ñëpp, Rose Dakar Buzz, gars yi, Sénégal 24, RDV, ITV, mënuma lim, mënuma lim, xaw ma lan laa war a wax, mais gis naa ne sama message bi jàll na. Tey su nekkoon ne mën a kuura rek ñoo fi taxaw, barke rasulillahi, message musul jàllee nii. Maa ngi leen di remercier, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan nag ñi nga xam ne ñoom ñoo perte seeni bakkan, di jaal seen waajur, di leen ñaanal yàlla na ci suñu borom teg lu ko gën, te ñu moytu, te ñu delloo si xol yi, te ñu defaraat xol yi, te ñu yaru. Bu ñu yaroo, li ñu bëgg yëpp dinañ ko am. Nañu ñu bàyyi xel, sonn nañu, au secours, ñoo ngi jooy te ñu ngi woo ñëpp. Wasalaam, jërë ngeen jëf. Tur bi? Tur bi? Waaw, man point de presse la, du kii calmel. Voilà, man maa ngi tudd Maman Aïda Patra, ñu may wax Mam Boy léegi, ñeneen ñi gën a xam ci yaa Maman Patra. Voilà, kontaan naa. Message la woon rek bu may jàllale. Nit ñi gëñ ma gis lool te ma waroon génn war a wax, ndax sama wàll la, dama di ndey. Kon maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.